Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, leen ziar bu baax. Ginnaaw bi ñuy jógee ci njabar bi ñu leen dugalaloon ñaari yoon yi passé, ci ñaari vidéo yi passé, tey nag ñu indi leen nopp bu ama am doole. Nopp bi nag, na ngeen ci ragal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Képp ku koy def, na fekk ne ki nga koy def mu ngi doon sa soxna, parce que tamit nga am jabar nekk ak moom, war nga def loo xamante ni wax dëgg Yàlla dina ko téye ci biir kër gi, te mu sopp la cofeel goo xamante ni gu ñëpp yéem lay doon. Ndax su ko defee rek ci la jàmm di mën a am, te jàmm bu amee kër gi neex. Kon noo boobu noonu moom lañ leen bëgg a waxal tey ji ni niñ koy jëfandikoo. Da ngay bind xisibu waskurullaaha. Soo bindee xisibu waskurullaaha, yaa ngi koy bind bésub àllarba. Soo ko bindee ba pare, def ko saafara, nga jël yàpp toggee ko saafara soos, nga jox ko jigéen mu lekk ko. Su ko lekkee rek dana la sopp lool, cofeel goo xamante ni wax dëgg Yàlla dina yéem nit ñëpp, incha allahu rabbi. Kon nag na ngeen ci ragal Yàlla bu baax, na ngeen ci ragal Yàlla. Képp ku koy def, na fekk ne soxnaam la koy def, wala koo xamante ni pare na pour def ko soxna. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm.